Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak tiis bi nga xamante ni askan wa yeewoo ci Sicap Rue 10 yeewoo nañ ko démb ci dimanche bi, gannaaw nag bi ñu gisee daal néew benn waay bu nga xamante ni daal moom dafa xaru ci benn chantier bi nekk foofee ne fu sorewul dara station bu BRT bu Grand Dakar. Mbir mi nag sax nee nañu 8h15 lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat bu Point E ngir ñu daal di def la nga xamante ni moom moo di seenu constat. Ñoom nag bi ñu ñëwee daal lañ daal di gis ne nag moom waa gi dafa daal di pendre boppam, daal di dem nag jël la nga xamante ni nag moom moo di benn chaîne bu nga xamante ni daal ci chantier boobu la ko fekk rek, daal di takk boppam daal ci la nga xamante ni nag moom moo di ci bâtiment boobee ne jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom daal liñ jot a xam ci moom rek nee nañu foofee ne ci diwaanu Matam la daal di jóge, ñëw itam nag dëkk foofee ne ci Sicap Rue 10. Gën gaa gàtt rek nee nañ samedi laataa muy faatu rek mu ngi woon fa nga xamante ni nag moom moo di ca koñ ba ngir saafonteeg ñoom itam sax amal fa la nga xamante ni moom moo di activité am. Jamono bii nag police ibbi na ab l'enquête am ngir xamal bu baax a baax ana lan moo daal di andi faat bakkan boobee nga xamante ni daal moom waa ji moom moo daal di xaru ci anam ni nga ko fekkee. Lu ci mënti am daal néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff, le temps que nag enquête bi di daal di pare. Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu rek wax itam nag ci accident bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ca commune bu Dinax Malari, nekk nag ca village bu Kéréwan ci département bu Sédhiou. Foofu daal neen daal ab benn waay bu nga xamante ni nag toll na ci 60 at bu nga xamante ni daal ci ab motoom la yoroon, jóge woon foofee ne ca Kolda dem nag fa nga xamante ni nag moom moo di ca Medina Wandifa nag moom moo daal di ñàkk bakkanam ci ab choc bu méttee métti. Nañ moom daal nee nañ ci ab oto la daal di dajal nag jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci saas yi. Te ca njëlbeen bi sax amoon nañ ay jafe-jafe ngir mën ko ràññee nag, waaye gannaaw boobu sax la gendarmerie daal di ñëw ak sapeur pompier ngir taxaw la nga xamante ne nag moom moo di néewam. Waaye itam sax noonu nag lañ mujjee ràññee itam nag moom mi ana fan la daal di jóge. Lu ci mënti am daal moom itam nag nee nañ néewam yóbbu nañ ko ca l'hôpital bi nga xamante ni moom moo ko gën a jege ngir itam daal ñu xaar ay mbokkam daal di koy yóbbu. Lu ci mënti am itam daal nee nañ ka nga xamante ni nag moo ko daal di mbëkk dafa daal di daw, kenn gisu ko, waaye nag gendarmerie ibbi na ci ab l'enquête. Ci diwaanu Mbour Géej la ñuy daal di jubali wax itam nag ci mbiru soxna si nag di wuyoo ki turu Njaay Fay, ñu gën koo xam ci Ami. Moom nag toll ci 60 at gën gàggat daal nee nañ moom nag dafa doon yëngu rek ca la nga xamante ni daal moom moo di mbirum ibbi baar, waaye nag loolee nag amu ci woon benn ndigal nag, ndax itam daal ab itam débit de boisson clandestin lañ ko mënoon jàppee nag foofee ne ca quartier Bof Escale nekk nag ca commune bu Ndiaganiao. Nee nag moom mi sax gannaaw nag ba nga xam te ne nag ñii di takk der daal jot nañ ab information ñeel ni que nag moom soxna si daal dafay amal nag la nga xam te nag moom moo di vente d'alcool ca koñ boobee na daal ci lañ daal di wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie ngir ñu wàcc ci foofu. Moom daal noonu lañ ko ñëwee itam jàpp ko yóbbu ko fa nga xam te nag moom moo di ca gendarmerie déglu ko nag, waaye dem sax boobee lañ ko daal di defeere ca kanamu procureur. Moom nag daal la mu xam ne daal moom moo di jamono bi ni mu dëgëree ak itam sax la nga xam te nag moom moo di amul ci li mu jàpp nag moo tax mu ubbi woon bërëb boobee daal dafa jaay la nga xamante nag moom moo di sàngara nga xamante nag yenn saa sax ay nit dañ fa daan ñëw. Ñëw boobee nag itam sax moom moo waraloon nag yenn saa loolee dafa daan impliqué ci koñ bi nag, ndax nee nañ sax ñu bëri ña fa daan ñëw nag di jënd si la nga xamante nag moom moo di alcool boobee nag dañ daan dem sax bay agressé waa koñ bi. Noonu nag lañ ko daal di itam nag jàppee moom soxna si nag daal di koy placé sous mandat de dépôt. Li nga ko jàppee rek moom moo daal ibbi nag la nga xamante nag moom moo di ab bërëb bu nga xamante ni dafay jaay la nga xamante ni moom moo di sàngara te amu ci benn yoon ndigal. Lu ci mënti am nag ñu ngi xaaral nag procès ngir xool ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu itam nag wax ci mbiru ña nga xamante nag ñoom ñoo di syndicat autonome des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes du Sénégal, maanaam SAMES. Ñoom nag daal ñu ngi waajal sax ab grève générale 18 ak 19 ci weeru février bii nii. Ñoom nag seen banque loxo yooyu nag li ko wundu rek moom moo di daal xeex la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef nag ci revendication yi nga xamante nag dañ koo defoon depuis mois de décembre 2023. Lu ci mënti am nag bureau exécutif national di BEN daal bu SAMES daal nee nañ nag ñoom gannaaw nag ab réunion ba nga xamante nag amaloon nañ ko benn fan ci weeru février 2025 nag foofee ne ca siège bu confédération nationale des travailleurs du Sénégal daal nee nañ nag ñoom li ñu daal di itam ñaan rek moom moo daal gouvernement bu Sénégal ñàkk leen tontu nag ci seen tawat yu nga xamante ni ñu ngi ko doon tawat. Ñoom daal li ñu wax rek moom moo di nag jamono bii il faut que nag ñu gën a xam bu baax a baax ña nga xamante ni nag ñoom ñooy liggéey ci kuréel googee daal.
Mel ni daal médecins yi, pharmaciens yi ak itam chirurgien dentiste yi ak itam sax ña nga xamante ne daal ñoom ñooy ànd ak ñoom ci liggéey bi daal, ñu gën a xam bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seen ay àq ak seen yelleef. Li ñu bëgg itam nag bokk na daal moom moo di ñu tabaxal leen daal ay hôpitaux yu nga xamante ni niveau 2 lay nekk daal ci département yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Sénégal. Ndax jàpp nañ nag yenn saa nag jafe-jafe yooyu sax moom moo ànd nag ba ma daal di tegaloo ba sax duñu am itam solution ngir fajoon loo leen ñoom ñëpp. Ñoom nag ngir itam daal seen tawat nag daal di itam nag faju daal, li ñu bëgg rek moom moo di gannaaw nag seen assemblée générale bi nga xam ne nag defoon na ko daal, moo di ñu daal di banque seen loxo 18 itam sax ak 19 ci weeru février bii nii atum 2025, ngir daal ñu itam daal fexe ba nguuru Sénégal daal xam ne nag jamono bii ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu ci kuréel yooyee daal sonn nañ loolu ci seen bërëbu liggéeyukaay yi. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam daal ci mission bi nga xamante ne nag ñoom police nationale ñu ngi koy def saa su nekk rek ngir gën a aar kaaraange askan wi fépp ci diwaanu Sénégal. Itam nag rawatina sax fa nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Ndakaaru Njaay, war a nag itam sax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa police daal ci ab benn ronde bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal daal, ci leen déployé 250 ay agent homme de tenue yi nga xamante ne daal ñoom nag dañoo wàccoon sur le terrain, ak itam sax ñi nga xamante ne daal ñoom ñi itam daal kenn mun leen woon teg bët ngir daal di interpeller 240 nit yoo xamante ne daal ñoom ñooñu daal ci ay délits yu bokkul li ngeen daal di jàppee. Am na sax ñoo xamante ne nag ñoom ñoo ne 59 ci ñoom daal nee nañ ñoo dañoo daal di mandi ci penc mi ak itam sax def la nga xamante ne nag moom moo di trouble. Am na ki dem sax ay kuréel yu nga xamante ne nag ñoom dañoo booloo woon daal ngir def ay ñaawteef, maanaam lu mel ni sàcc ak agressé ci xaaju guddi gi. Am na ki sax itam sax ñeneen ñu nga xamante nag ñoom li leen jàppee rek moom moo di yor lii di ay comprimé yu nga xamante ni yoon daf koy daal di tere ngir di ko jëfandikoo. Lu ci mënti am daal nag ay nit yu bëree bëri daal lañ daal di jàpp rek itam daal ngir jébbal leen yoon, lépp rek ngir gën a aar askan wi ci jamono bi nga xamante ne daal nee nañu lii di agression ak yu mel noonu daal dina fi bëri loolu. Lu ci mënti am daal nag askan wi nag jamono bi ñu ngi joytu bu baax a baax yenn itam daal def ko dañoo def yi nga xamante ne nag dañuy xaar ba xaaju guddi dugg ci yenn gox goxaat yi ngir fokkati la nga xamante ni moom moo di seen moomeel ci biir kër yi. Mbokk yi itam rek dañuy daal di dem ba fa ne nga xamante ne nag moom moo di ke déeni Bireem Ndaw nekk nag ca diwaanu Bambilor. Foofu daal ne nag askan wa nga xamante ne nag ñoom ñoo fa yeewoo nag jamono bii mer ba fut lañ daal di def nag ñeel daal ci benn dossier bu nga xamante ne dañ koo daal di jugé woon foofee ne ke tribunal correctionnel bu Ndakaaru Njaay, ñeel daal mbirum litige foncier. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo daal am na ki daal ku nga xamante ne nag ñoom li nga koy toppee rek moom moo di 33 hectares yoo xamante ne daal moom moo ko daal di jël daal di koy luubal. Lu ci mënti am nag ñeneen nag ñoom ñi daal bu ñu moytuwul nag dinañ ñàkk la nga xamante ni moom moo di seen terrain yooyee nag, wala daal ñuy gën a yuxu ngir ñu gën leen bàyyi xel. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di secrétaire général du gouvernement di kii wuyoo ki turu Al Amin Lo, moom nag gannaaw sax ab waxtaan bu nga xamante ne nag dañ koo daal di invité woon ci benn télévision de la place, moom daal daal dinay wax bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni moom la réew mi nekkee jamono bii. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di nag jot na sëkk yenn ci ay nit ñoo xamante ni daal ñu ngi fayeeku nag yenn salaire nag ñu daal di koy comp ngir daal fexe daal ba wàññi la nga xamante ni moom moo di dépense su état. Moom daal loolee la daal di xamle fa nga xamante ni nag moom moo di ci waxtaanam boobee ne am na daal ñu bëree bëri yoo xamante ne daal itam daal junñu na leen ci waxtaanam daal bu ñu moytuwul nag fii ak ay fan wala sa atum 2025 bi daal salaire yu bëree bëri dina wàññeeku. Lépp rek daal li ko war rek moom moo di fexe daal ba daal di sakkanal la nga xamante ni moom moo di dépense su état. Ñu itam dem rek fu ñuy naan ca île Caron itam nag foofee daal nee nañu ña nga xamante nag ñoom ñoo di waa armée sénégalaise daal ñoom daan nañ fay amal liggéey bu amaam ab collaboration bu gendarmerie nationale, fexe daal itam nag ba daal di itam nag yàqati daal ay tool yu nga xamante ne nag foofee ne nee nañ nag seeni ay borom dañ fa doon bay la nga xamante ni moom moo di chanvre indien. Lu ci mënti am daal nag loolee nag nekk nag lu nga xamante ni nag benn satisfaction bu am solo la ci askan bu nga xamante ni ñoom ñooy daal di yeewoo foofee ne. Dañ koy itam rek itam daal di jubale ci mbirum làmb bi nga xamante ni itam daal démb daal dina fi am ñeel nag làmb nga xamante ni nag moom moo boole woon kii di Franc di doomu parcelle boobee ne ak kii di Ama Baldé. Nag moom Franc nag moom moo daal di daan ka nga xamante ni moom moo di Ama Baldé jël bu gaaw te seet wikki. Mel ni nag kuy joxoñ daal ka nga xamante ni nag moom moo di Balla Gaye de jamono bii ñu bëri jàpp nag loolee ab combat la bu nga xamante ni mënta ñàkk, sénégalais yëpp ñoo koy daal di xaar. Mbokk yi dañ ko déggee itam nag ak kiis ak naqar bu nga xamante ni daal démb Sénégal itam daan na koy dundee, mu di nag faatu ka nga xamante ni nag moom moo di Serigne Moustapha Saliou Mbacké di doomu ci Serigne Saliou Mbacké, moom nag daal di wuy ji boromam démb ki Dimanche bi mu nekk nag xibaar bi nga xamante ni tiis na loolu askanu Sénégal, di ko jaale umma bi yëpp ak itam sax xalifa général des mourides ci turu Thiès Info. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse bi. Nes tuut ñu ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril, incha allahu taala, ci weeru koor ren gii. Yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen, yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara, ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu, ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama, ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib, 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp, tabaarakallaahu, ñoom ñoo leen koy gérer. Waaye itam nag ci wàllum umra bi, boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo, mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xamante ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Ay ca mbokk yi, seen fait divers tey nag dañuy ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni ci diwaanu Mbuur la xewe. Man nag xam naa ne lu ne ñoo koy nettali, waaye lii moom man dafa may def kaa daal. Xaw ma lii sax ñoom naka la ñu mënee amee woon maanaam courage yu dem di ko yóbbu ci tribunal ci ay ñaari góor. Dafa am benn waay buy wokki turu M Diagne, moom ab étudiant la, mi ngi niveau master. Waaw, niveau master la nekk. Xam na dafa am koo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Oña, ñoom ñaar ñoo jote ba mbir ma nag daal di àgg ca tribunal bu Mbuur. Waaye fa mu tàmbalee laa leen di wax, ndax ñoom ñaar neneen dafa am benn site de rencontre bu ñu xamante, moom M Diagne ak kii di Oña. Ci benn site la daal boo xamante ni maanaam site de rencontre la entre góor ak góor. Man naayam foofu rek. Ci site de rencontre boobu nag, moom M Diagne ak Oña daal di xamante. Xam naa ni ñoom ñaar ku nekk da nga doon wër sa morom, ndax ñoo bokk li ñuy def ñoom ñaar. Moom M Diagne, Oña daal di koy proposé na ko kat il faut que man ak yow ñu gisee, comme que nag man ak yow ñoo bokk ci li ñu jublu, ñoo bokk li ñu gëm. Noonu daal lañ joxantee rendez-vous ci diwaanu Mbour Géej. Waaw, xibaar yi loolu la wax, ci diwaanu Mbour Géej lañu joxante rendez-vous. Waaye nag laata boobu ñoom ñaar dañoo dàkk woon ci prix, ndax 6000 la Oña waxoon M Diagne, boo ñëwee ba man ak yow daal ñu def lu ñuy def, dinaa la jox 6000, maanaam 30 000 francs CFA, pour ngeen dégg ko ne rek, ndax xam nga mbiri moom du ngeen sax defal promotion. Waaw, noonu M Diagne daal di ñëw waxtu yi 14 heures ca stade municipal bu Caroline Faye, ca porte ba mag ba fa lañ daje ñoom ñaar. Ndax moom Oña daf ko waxoon ne ko kat boo jëlee oto ñëw Mbuur, laajte stade Caroline Faye, xaar ma ci bunt bi dinañ gisee. Ndeke nag moom Oña moom fa mu luwee néegam ba mu luwee ak porte stade ba maanaam ñoo xaw a jàkkaarloo, maanaam ñoo janoo. M Diagne sañ sa sañceem ñëw fekk ka nga xamante ni moom moo di Oña, ñu daje ñoom ñaar gise.
Mu ne ko ah sa waay yaa ngi jàmm, ñëw nga ko, ñu dem sama kër. Ñu dem ca néeg ba nga xamante ni fa la ñu waroon daje ñoom ñaar, def la ñuy def. Mais bi ñu defee li ñuy def ñoom ñaar, muy Oña ak M Diagne, bay ñibbi, M Diagne ne ko ne sa waay sama xaalis, ndax li nga ma waxoon def nañ ko, jox ma sama xaalis. Mu ne ko ban xaalis? Yow est-ce que nit nga? Man ak yow yëpp ñoo ko def, am nga ci intérêt, am na ci intérêt kay, jeex na, demal ma dem. Ñoom ñaar O Diagne M waaw M Diagne Oña, seen tur sax bëgg ma ci jaar. Ci noonu mbokk yi xuloo bi commencé nag. Xam nga yenn saa yi maanaam am na ñoo xamante ni amuñu kersa. Ki noonu lañ commencé xuloo, sa waay sama xaalis dama ma koy jox, ki daana doo def nànk. Xam nga rek ay góor yi xuloo yembare moom dañuy tàcconte fogante noonu, coow li commencé. Nee nag ci la Oña jàpp M Diagne daal di koy dóora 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 dóor dóor ba yaram bi nooy nepp. Nit ñi ñëw daal di àtte. Waaw, nit ñi ñëw daal di àtte. Waaye nag boo fekk ne nag moom Oña dóor na M Diagne ba daal di koy gaañ. Noonu nag la nit ñi ñëwee àtte, M Diagne dem ca hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbuur. Waaw, hôpital nee nañu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbuur fa lañ ko daal di yóbbu moom M Diagne. Mu dem fa ñu faj ko ba pare, mu bind la nga xamante ni moom moo di certificat médical. Certificat médical boobu nag nee nañu maanaam 20 fan, incapacité temporaire de travail de 20 jours. Étudiant bi nag ci la daal di bindee plainte fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat central bu Grand Mbour. Salaamaaleykum, ana accident nangam, mu ñëw ñu damay porter plainte. Lan la diw sama benn xarit daf maa dóor ba gaañ ma, dama koy porter plainte. Waaw, loolu la wax accident bi. Mais nag moom nanguwul leeral la nga xamante ni moom moo leen daal di boole. Ki nag leen daal di wóoloo moom mii di Oña, convocation bi ñëw mu wuy si. Ñu ne ko yow leen boole, mu ne xam ngeen lan la, kii xam na xam naa dañoo waroon sekk man ak moom en tant que góor ak góor, waaye nag loolu mu jéewul am. Moo tax nag bi muy ñibbi mu laaj ma 6000, ma ne ko joxuma la, ñu xeex ma dóor ko gaañ ko. Ñu ne ko ah bon, yow yaay fajal sa bopp, on verra. Mbir mi ñu daal di koy maanaam jébbal procureur. Waaw, procureur lañ ko jébbal, ndax nag mi ngi xewoon mois de décembre bi weesu. Waaw, mois de décembre bi weesu la fi xewoon, waaye nag ñu ngi ko doon àtte ci semaine bi ñu weesu ca tribunal bu Mbour. Ci procès bi nag moom xam naa ne moom procès bu bëri gàcce la, ndax xam naa ni ku nekk day sëgg. Bu ñu la waxee yow foo jógee, man dëkk sàngam laa jóge, la doon def fii non Oña moo waxoon naa ñëw. Foo leen xamante yee ñaar, mu ne noonu ñun dafa am benn site bu nga xamante ni mu ngi Sénégal, borom ñaari tur yi fa la ñuy daje pour nag moo tax jox bi rek pour ñëpp xam li xew, ndax ñoom jëriñoo saa jox promotion. Mu ne borom ñaari tur yi daal ñoo daje woon maanaam ci benn site de rencontre, man nag fa laa ko xamee. Moom nag mu ne ma danga may seet si, ma seet si ko ba waxoon nag su ma ñëwee man ak moom bu ñu defee li ñuy def pare dama koy jox, waaw dama koy jox 6000, waaye nag man li ma ko waxoon defu ko, moo tax jox ma ko dara. Waaw, noonu ñoom ñaar nag waxtaan bi commencé jolli ci biir maanaam scène bi, ci biir audience bi. Noonu procureur daal daf leen a daal di yeddi yoo xam ne xam naa ni daal doy na waar. Leen yéen ngeen ay góor ñi leen léegi waroon dem liggéey, war a takk jabar, nekk fi naan da ngeen di kii seen biir, ñàkk ngeen fare trop. Mais comme que nag Sénégal lañ nekk nag aussi nag yaa ma gën a xam, du lépp la ñuy wax. Noonu procureur daal jàpp ni daal mbir mi il faut yoon def liggéeyam. Ci noonu nag moom Oña bi nga xamante ni moom moo daal di dóor M Diagne ba gaañ ko, finalement daal attekat bi daal di koy daan 2 at yoo xamante ni 6 weer yi def ko tëdd prison. Loolu daal lañ daal di tënk foofu ne kii ci tribunal Mbour. Man nag xam naa ni daal après yéen laay bàyyi rek ngeen def commentaire ci mbir mi, ndax nag man lii moom xam naa ni li ñuy naan li pulaar naan kala ko meedaa yeede yeetee koy.
Waandu feccere jàmm. Loolu la ñuy wax pulaar, loolu lay wax. Loolu nag ñu dégg loolu, xam ne après rek ñu faram fàccil ñu ko pour ñu xam li ñu bëgg a wax. Waaye daal naan lii moom bu dee ni lay demee ci dëkk bi moom, xam naa ni dina doy waar lool. Il faut nag ñu jukki, il faut ñu jukki nag, ndax doy na sëkk nag. Lii nag mu ngi bëgg a ëpp loxo, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, kilifa yi nañ ci jël dogal. Lii dañ ko war a maanaam régler une bonne fois pour toutes ngir réew mi tegu ci yoon. Waaw, ndax xam ne nag yaakaar naa du suñu comportement àndul ak suñuy aada ak cosaan daal. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Dañ leen di bàyyi rek yéen ngeen joxe ci la nga xamante ni moom moo di seen xalaat, ndax daan bi ñu ko daan maanaam jar na ko déet, ak itam sax ndax ànd ngeen ki ci daan bi ak ñii rek ñoom bu doon yoon de lan la ñu waroon àttee ñoom ñaar. Mbokk yi, am mbégte kontaante rek nuyu bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñooy ànd ak ñun bis bu nekk rek ci suñu fait divers ak suñu revue de presse. Waaw, rawatina nag suñu yaay Adja Sukay Diouf nga xamante ni nag moom ndeysaan du taay, moom mooy yaayu émission bi ndeysaan. Bis bu nekk, bis bu Yàlla sàkk, fajar bu jullee pare xaar revue de presse bi ñëw ak fait divers bi, yor kurusam di ñaan ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel mu ñaanal la. Kon kooku ñun mënuñu koo fay, ñun ñëpp a koy ñaanal ndax suñu yaay la. Dama bëgg nag yéen ñëpp nag ngeen koy ñaanal ci commentaire yi, macha Allah. Adja Sukay Diouf, yàlla na Yàlla guddal fanam, moom ak papa El Hadj Mamour Mbaye. Waaye nag nuyu bu baax a baax suñu papa El Hadj Cheikh Thiam depuis Italie, moom itam ndeysaan fexe na ba waa Italie daal di bàyyi xel revue de presse bi ndeysaan, ak Hadj As Diop nga xamante ni moom itam daf koy jël di ko dugal sax ci ay groupe am ndeysaan ngir nit ñi gën a bàyyi xel revue de presse beeg yooyu. Nuyu ko bu baax a baax Abdourahmane Diop sama waa ji, moom xam naa ni temps yi moom Sénégal daf koo nangu, moo tax xam naa ni moom il faut ma def maanaam benn pétition mu ñibbi, ndax xam naa ni sinon mooy loolu. Yàlla baax na. Nuyu itam bu baax a baax Hadj Modou Samb ak soxnaam nga xamante ni ñoom itam dañuy teewlu bu baax a baax, Hadj Maodo An sama doom baay. Waaye nag itam maa ngi nuyu bu baax a baax suñu papa Alhaaj Modou Soumaré ak jaamu Tukulóor, nuyu ko bu baax a baax. Fàttewuma itam Aline Badara Cissé, waaw, nga xamante ni moom itam ak Hadj Mansour Kébé bis bu nekk dañuy ànd ak ñun. Waaw, Aline Badara Cissé itam di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi nag mënuñoo bañ a lim suñu jigéenu bopp itam, soxna Sala Dia depuis Tivaouane, ziar ko bu baax a baax. Ah, Diatta Clarisse maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ziar ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Serigne Habib Kébé moom itam borom waxtaan wu neex wi, di ko ziar bu baax a baax, ndax moom itam dañuy bàyyi xel bis bu nekk, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ne nag moom moo di Aïssatou Sy depuis Lyon, di ko ziar bu baax a baax. Moussa Diop, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, Kila bu Bayo maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Elzo Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Nuyu naa itam bu baax a baax Alioune Guèye, merci beaucoup, kontaan naa ci yow bu baax a baax, jërëjëf. Abdoulaye Diouk 89 94, jërëjëf. Ah Abdoulaye, yenn saa yi nag xam nga yenn kàddu yi mënta ñàkk. Cheikh Dieye di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Ndiaye Cheikh 50 25 di ko nuyu. Ahmadou Ndiaye, Awa Ndaw borom kër yi. Mouhamadou Mansour Guèye, waaw Mansour depuis Tivaouane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, Milk Faye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Mbay Ndaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Marie Sène, Moussa Sow, Moussa Sow nag sa sant bi neexul de. Ah, Aminata Dieng maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Maroc. Mansour Ndione Ndione Kaana ak Bourama, waaw, ak Bourama Gassama moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Paris. Laxaat Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, Laxaat Diop maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Massamba Sey, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Cheikh Ndiaye moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Ibrahima Guèye ak Kevin Massasé moom itam nuyu naa ko bu baax a baax, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, képp ku ma nuyoo rek nga jéggal ma ko, macha Allah, moo xam ne rek yenn saa yi xel day fatu mbokk yi, waaye dañuy bëgg saa su nekk rek wan leen ni que ni ngeen di ànd ak ñun, ñun itam noonu la ñuy ànd ak yéen. Waaye nag mbokk yi, mention spéciale suñuy partenaire bopp di Issar Voyage, nga xamante ne nag ñoom dañoo maanaam taxaw temm nag ngir gën leen yombalal seen umra ci weeru koor gi. Spécial umra la ñu créé du 17 mars au 1er avril, maanaam ànd ak yow Makka, yóbbu la ca Madina nga ziyaare Yonent sallallahu alayhi wasallam, ah dem Makka, ay dalluwaay yu am solo, ustaas yu mën guide, macha Allah, yal nañ fa Yàlla yóbbu ñu ñëpp. Waaye itam nag mbokk yi, ñoom itam dañ lay itam beral loxo, ndax bu dee jigéen nga, saak yi ñu lay jox dina am ay jilbaat yu nga xamante ni nag yow jigéen da nga koy sol boo jugee umra itam tamit boole la ak ay nit yi nga xamante ni ñoo lay maase toppatoo la sa yaram. Waaye itam nag bu dee góor nga itam nag sa almar sa armal ñoom ñoo ko yor. Loolu lépp nag ci 2 350 000 francs CFA, ànd kook waa Issar Voyage. Kon mbokk yi, ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax, mën ngeen leen a woo ci 78 176 34 34, nga xamante ni nag ñoom Ñu ngi ciy def liggéey bu amam solo, ñoom waa Issar Voyage, di leen nuyu bu baax a baax mbokk yi. Wala itam nag bu ngeen jaaree ci ñun sax mën nañ leen jox la nga xamante ni moom moo di seen ay coordonnées. Mbokk yi, duñ tëj émission bi nag te jaajëfal ñu baax a baax DG Sélétir bi nga xamante ni liggéey bi nag bu yembee, bu lépp gaawee, bu lépp leeree, moom la, muy DG Sélétir. Ñaana ko Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm ko. Ni ñu leen koy fàttalee bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 531 25 79, 77 618 62 08 mbaa 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag nekk nag ay contact yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jot, ñun ñii di wax ak yéen, ngir ñu itam jàllale leen la nga xamante ni moom moo di seen ay faits divers. Mbokk yi, fu waay nekk ci àdduna bi, waa États-Unis, waa Arabie Saoudite, macha Allah, di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp rek. Waa Sénégal, ñun moom amuñ seen fay. Ñaan Yàlla réew mi, Yàlla fi Yàlla def jàmm. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Ànd koog ñun, rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.